Mooy
Ayca.
Mooy koose.
Actualité de la week-end wala boog Actualité du week-end wala sa actualité du moment.
Yàlla baax na. Non, actualité bi la saf yow.
Très bien, wallaay azim.
Wala actualité bi ma saf.
Waaw.
Ajaratu, dafa am at wala 2 at ci ginnaaw ku wax ci parti président Sall ni mënta def troisième mandat, ñu dàq la. Ñu jékki gis ci biiram rakkam, goroom, wala boog goroom, gis nañ mu wax ko ci ñaar ñi ci mujj. Tey nag ñi gën a fës mooy Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moom mooy kii Doudou Ndoye la, waa Doudou, maître Doudou Ndoye. Waaye ci biir loolu nag ñun dañoo en arrière tuuti dem jëliwaat ay kàddu yoo xam ne tey ñu ngi ci biir parti bi di saxal troisième mandat. Ñu dem dégluwaat fàttali gi ñu ci def, incha Allah ñu waxtaanee ko rési ñu dellu si waat.
Nan dem.
Non, daa bari yu mu waxoon.
Sooy bu yaa ngi fi, maa ngi fi, Yàlla nañ fi dégg ba.
Du ko laaj.
De yaakaaruma ko parce que ba tey goxul. Xam nga Mame Mbaye Niang génn na, moom ci gouvernement bi la ne. Nee nañ muy bëkk néegu waa ji. Wax dëgg Yàlla moom mën naa wax bëgg-bëggam la wax. Mais président Macky loolu est-ce que mën naa nekk ci xelam? Loolu la rek. Nan bàyyi rek xool ba xam fu ñuy mujjee ñoom ñëpp. Moom loo bind signé ko, xaatim ko, signé tamponné, am na loo xam ne doo ci dugg yow tamit nag. Ñiy wax ñëpp ci ginnaaw la nekk parce que ñoom ñu ngi ci état. Kon kay nan bàyyi rek tuuti ba xam fu ñuy mujjee.
D'accord. Ay ca fi ji mujjee mi ngi noonu. Borom musóor googu ndeysaan mooy soxna Mimi Touré. Moom da ko doon dàq bu njëkk, waaye barki dem seetaan naa ko fële ak Mamadou Ibra Kane. Ndeysaan mu am neneen nu mu waxaatee. Adja mi ngi noonu de, ñi wax de maître Doudou Ndoye borom kilifa la, borom xam-xam la. Moom nee na amul, gisul lenn luy tere président Sall am fi troisième mandat, maanaam du conseil, du lenn lu koy teree am ci yoon daal, yoon jox na ko.
Tey de damay dinaa rejoindre un peu Souka. Parce que man depuis coow li bari ba léegi dégguma président Macky Sall wax dinaa postuler pour un troisième mandat. Man bu ko waxoon ma mën cee débattre, mais comme waxu ko nag, ñi nekk ci gannaaw di wax vraiment man.
Mais ñi ko doon wax ci partem, li jaaxal ñëpp mooy dañ leen di dàq, maam ku ni du fi amee.
Waaw, parce que Yu bari yi nga fi teg yàgg na, bu Pape Alé Niang bi yàgg na.
Ñu dàq la. Waaw.
Beneen bi ma gis yum yàgg na.
Non, lii mooy 2019, Lii mooy avant 2019.
2016 la.
Maanaam Waaw, bi yàgg na.
Man yàgg na quoi. Te ñii Waaw.
Léegi ñii ñëpp léegi dañuy défendre troisième mandat, kenn ñimeetu ci wax ni troisième mandat du am.
Mais
Nañ bàyyi ki nu dénk.
Mimi seetaan naa ko barki démb ci ak Mamadou Ibra Kane, xaw ma Alassane Samba Diop, mais waxul lool bi ñu ko laajaatee ci affaire dellu na gannaaw.
Nan bàyyi ba Macky Sall toog ba xam waxul de.
Man de pour man tant que président waxul man duma tontu ñi daal. Ah déedéet, moom lañ dénk suñu réew.
Waaw.
Troisième kay xam na ne du ko def.
Moom wax na ne Déggoo ko.
Kon nañ leen ko bàyyi. Dégg naa ko, kenn du mënu ko def, wax na ko.
Nee déet, dañuy nee na du wax waaw, du wax déet.
Mais beneen bu njëkk bi.
Waaw.
Loolu la wax, bu mujj bi la wax du ni ma ne waaw, du ma ni déet.
Waaw, moom dañu woon.
Man daal bés bu ne damay postuler ñu mën a xam lu ñuy wax.
Yow su boobaa looy def?
Merci, mais ba tey waxul.
Ah.
Looy def?
Xamaguma ko, lii xew suba Yàlla rek ko xam.
Wallaay azim.
Ah, da ngay daas fanaan.
Kenn xamul.
Déedéet, lii xew suba Yàlla rek ko xam.
D'accord. Ay ca Alaaji, seetaan nga lii xewoon, ñii ñëpp ndey ku ci nekk tey ñimeetoo wax lii nga wax, loolu laa gëm pale gisatuma kenn di ko ci défendre. Bi nga gisee tey maître Doudou Ndoye ku mel ni Mame Mbaye Niang di défendre bay wax ni war na ko mën a am, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga man de li ma jàpp yaakaar ko, nit moom wax dëgg fa Yàlla, li ëpp solo ci doomu aadama mooy am na liggéey boo xam ne bii du ma ko defal benn doomu aadama.
Muy la?
Muy
Waxal la sa place.
Nga wax ci pénc bi ba ne lii laay def, bés jot nga bëgg a def leneen, ñeme woo dem waxal ko sa bopp ba ne du ma ci ne nii, du ma ne ci ne naa.
Waaw.
Waaye ñu yabal ma man, ma war a dem jàkkaarloo nit ñi di expliquer loo xam ne yow ñeme woo koo wax. Loolu ak doye di la, c'est que nit ki la xool sax balay wax ne la demal défendre loolu, jàppeewu la ku way.
Waaw.
Parce que xam na ni li ngay défendre yi bu doon lu wér la, soxlawu la nga koy waxal, mais mën na ko waxali boppam.
Waaw.
Mais le fait que moom mu jombale ko boppam, waaye yow mu jàppale ne yow mii war ngaa mën a def loolu.
Jàppee la ko doye di.
Yow daf laa jàppee nit ku doyadi, nit ku tekkiwul dara, ba luñ la sëf nga sëfoo ko, dem jàkkaarloo gor ñi nekkee nga xamante ni bii moo waxoon lële. Moom kat nam ko waxee woon nii ak nii di ko jéem a jubbanti.
D'accord.
Parce que ñun dafa am lu ñu am, gor ca wax ja.
Waaw,
Moom mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doomu Doomu maam Abdou bi wax.
Bari si wax. Waaw.
Nga xamante ni wax naa la ne la su fi way juróom nekkoon nit lii lay wax. Liñ naan doon sa baay doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Doon sa
Taxaw bii mu taxawaay bii mu taxaw mooy taxawaay bi nga xam ne moom la way juróom doon taxaw.
Mooy gor ca wax ja.
Leer nañu tey bu ñu fi nekkoon nii lay taxawee, muy gor ca wax ja.
Waaw, yow nga wax sa li ngay wax ba noppi, dem ba bés nga bëgg a def leneen, waaye yow amu kii fitu di ko def. Waaye ma xool Souka ne ko Souka demal waxal ma lii.
Moo ëpp.
Souka war naa xam ni nawloowu ma ko man.
Pour lan doo ko waaw kay.
Waaw, parce que ñii wax ci campagne bi ñuy wax lii,
Doo ko waxal,
Ah,
dañu ne waa ji kat joxaat leen ko bii moo ko fi
doo ko waxal sa bopp.
te dañ ko doon expliquer, ñoom ñëpp dañ ko expliquer, teg ko ci ay texte, te ñoom ñëpp fuñ ñu delloo ci li nga xam ni moom lay constitution bi lañ ñu delloo.
dese. Waaw waaw. Constitution bi, waaw, bu bees bi.
Nañu constitution bi lii la wax. Tey jii ñu bëgg a ñëwaat weddiwaat seen bopp ba noppi di ñu bëgg a delloowaat ci constitution bi ñu delloo woon.
Waaw.
Yëguñ ñi yóbbu woon nañ ñu fa bu yàgg ba expliquer woon ñun la nga xam ne noonu la constitution bi def, ñoom ñoo ñu ko expliquer. Ñëwaat bëgg ñëwaat ne lañ leen expliquer woon waxuñu dëgg. Booba dañ doon maanaam kon dañuy mën a nangu ni dañ doon un wala ñu ngi soog di un.
Waaw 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 waaw.
Un moom mi ngi ci. Xaw ma nag ban période la.
Waaw, parce que lii ñu fi teg moom, ñii nii ñu fi teg, buñ toogaatee tey ni troisième mandat mënatu fee am, buñ ko waxaatee ma yóbbu Ousmane Sonko APR.
Waaw, ñii ñu fi teg bu ñu ko jéem, waaw,
Kan?
xam nga
Ñii fi ñii nii wax lii non de comprendre
Waa kii.
non c'est que xam nga am na
ñii wax lii, ku ci toogaat tey waxaat lii nii kàddu yi
Dégg nañ ko, dégg nañ li nga wax.
Waaw.
ma jël Ousmane Sonko yóbbu ko APR.
léegi nag sooy bu am na leneen lu ci am, leneen li nag mooy ñu ci bari nag wallaay bu fekkente ni bi président ñàkk na nguur gi tey, boo ci tegee 10 weer
Voilà, 10 weer kay.
ngeen daje ci Njaga Njaay wa illaa boo waddalee 10 dërëm boo deful ndànk danañ la dóor are ne la ñooy borom. Loolu moom lañ xam ba xam ni kat seen ak nekk ñoom tey li ñu doon.
Alaaj gaa yi riis nañ de.
Non, li ñu doon non kaay wax la nag richesse boobu nag, richesse politique yi xool leen rek, am na ci ñoo xam ne bi yow tey fi mu toll bu ko fi ay kii yoo bokkal groupe WhatsApp ñuy audio rek léeg-léeg sax du ñu mën a audio ndax métier te nekkoon nañ fi kii di ñu naan dañuy fawee xaalis ak dañuy def lii ak lii.
Waaw waaw waaw, te ay ministre de la république lañu woon, ministre. Waaw, léegi ñu ci groupe bi
Ah léegi nag
Man moom xamu fa xaalis bi de.
des fois ñu
ñu bari dañ naan sax dañ koy làqatoo fekk ndóol nañ bu yàgg.
waaw, am na ci koo xam ni am na ci koo xam ne ki ñu doon jiiñ naan moo sakkaase woon laaf ak 24 heures.
Billaay làqatoo wuñ dara. C'est que ma wax la leen ci àddina yow loo xamul sooy bu gis nga dañ lay jox poste ngay sàcc.
Waaw.
Léegi sàcc bu ma sàccee du ma ko nangoo kii, léegi dama koy yii dama koy tuddee Omar, yee ma tuddee ko kële, yële ma tuddee ko kële.
Ah,
Léegi bu ma paree ni ma sàccee woon ba pare noonu la ma Omar di sàccee.
Ay prête-nom ah.
Omar day wut yeneen prête-nom naan ni moom ma ko da ngay wut prête-nom, ñooñu wut ay prête-nom.
Léegi te yow doo bëgg mu am coow, doo bëgg mu am coow.
prête-nom yi
Léegi nag loolu mënta jëm kaw wala comprendre.
wax nga dëgg de. Waaw waaw, kenn du ko yóbbu justice.
Su ma la sàccee jox Omar, Omar daan ne lii naa ci jéem a kii, moom it sàcc jox ci Souka, Souka yi daan ah lii naa ci.
Waaw.
Léegi nag bu ñu paree ci ndóol la ñuy dugg te léegi duñu mën a wax ne am naa nangami milliard.
Te ma xam ne li ma sàcc askan wee ko moom. Ah bien, d'accord.
Léegi nag loolu moo indi seen problème.
Boo deful ndànk nag sàcc ci temps bi.
Waaw, sàcc bu ñu sàcc mu sàccaat,
Waaw, bul sàcc ci temps bi balaa sukkaa di ñu sàccaat ñun tamit, ndax moom moo war a ñëw.
Sama bi daal Macky Sall gars yi bëgguñu ko de, seen bopp lañ bëgg.
Man de boo sàccee sama temps amul problème.
Gars yi wax yëpp gars yi seen bopp lañ bëgg.
seen bopp rek lañ bëgg parce que moom mën na amaat lu ne ah.
Ayca, kon mi ngi noonu.
Lay gëmuñu kenn de.
Kon mi ngi noonu, ñooñu lañ fi indi woon tey, muy ñoo xam ne démb nee nañ woon mënta nekk, waaye kenn ci ñoom tey ñemeetu koo wax. Président Sall ma ko waxoon ne nee na du ni waaw du ni déet. Fan lañ jëm ak ñoom? Incha allah yàggatul. Président Sall attaque ay weer a ko fi dese. Ajaratu.